Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee rek saa su ne. Nee naa la saa yu nekk rek damay seeta, damay dem rek daal di seeti jàmbaaru góor yi. Jàmbaaru góor yi nag, boo ko déggee, mooy ñi nga xamante ne dañu am jom, am pastef, am fulla ci li ñuy def. Xam nga ne ñuy jombale wuñu seen bopp dara, ndax ñu ngi nii di raxas oto. Bu leen neexoon ñu ne duñu raxas oto, ndax nee naa la góor dëgg yaa ngi koy xoolee rek ci ni muy liggéeyee ak ay jëfinam. Te ñii nee naa la ay góor Yàlla dëgg lañu. Booy wër góor Yàlla ba yegg si ci ñoom rek, danga leen di jàpp, ndax ñoom dañu am jom, am fulla, am fayda, xam li ñu bàyyi gannaaw. Ndax nee naa la nit fokk nga am jom, xam li nga bàyyi gannaaw rek, daal di cay nekk ca waar. Foo munti nekk ci àddina, nekkal ci sa liggéey, bul jombale sa bopp dara. Waaye nee naa la Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne dañuy jombale seen bopp yenn liggéey yi, comme ay raxas oto, wala nga dem di fobeere, wala nga dem di def yenn yi. Te nee naa la liggéey boo gis di ñàkk di jëriñu rek liggéey la. Kon nee naa la waroo jombale sa bopp dara. Foo munti nekk da nga war di dóor waar. Te nee naa la sama mbokk yi dañu am jom, am fula, am pastef ci li ñuy def rek, nekk fii rek di raxas oto. Oto bu set bu fiy daw rek, nee naa la ñoo ko raxas. Man mii sax ñoo may raxasal sama oto ba mu set. Nekk ay nit yoo xamante ne nii dañu diñ ci seen bopp, bëgg seen bopp, am personnalité. Ndax nee naa la nit looy def ci àddina am ceeg personnalité rek, Yàlla da ciy daal di teg loxo rek, nga daal di dem ca kanam. Kon tey dama ñëwoon rek seet si sama jàmbaaru góor yi mu nekk, ñi nga xamante ne rek ñooy nettoyer oto yi ba mu set wecc. Maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier ñëpp, di wax ni bu fekkee kàddu yi dafa ñaaw rek, maa ngi jégalu ñëpp. I love you so much, thank you.